Merci beaucoup de regarder Walfadjri, télé askan wi, la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner avec la rubrique jonge, ñu ànd ci ak Mounas. Mounas, déroulel.
Voilà, mi ngi doon léegi mais ñu dafa am loo xamante ni nag boo gisee tey ñu dugal thème bi mooy manque de assurance bi nga xamante ni gis nañ xale yu jigéen ñi dañ koo manqué seen biir néegu sëy yi. Voilà.
Mounas, yow, Mounas, yow xanaa yaay fay micro bi nag, doo bàyyi micro bi ngay fay.
Bay bu ko sax de.
Ah.
Mi ngi noonu.
Ak sa chemise bu rafet.
Merci beaucoup vraiment. Lady, dañoo gis ne xale jigéen ñi ngi nekk seen biir néegu sëy, mais dañuy reetaan mais bégguñu.
Bëri na ci ñoom.
Waaw, bég au fond du cœur la.
Dëgg
parce que muñ bi ñuy muñal góor ñi.
Waaw, Gomis na ma woon Mounas.
Ah déet, man kat man bu ma ko namee, bu ñëwee man dootuma ko namati.
Parce que moom
anti góor la.
Parce que nitu dëgg ga.
Voilà, déggal kii.
Ma kus de.
Nga jàkkaarloo sa caméra.
Déggal kii. Anti góor.
D'accord, xam nga moom anti góor la ma tuddee woon, léegi nag andi na anti góor bi ci yar. Non, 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 on est fier.
Biire na ko ci man, bëgg
Parce que dañoo xaw a doy waar daal tamit, dañoo xaw a dëng ba mel ni garab yoo.
Wéeruñ sax.
Ñu wante dëgg, imaginez que ne yow xam nga ne vraiment Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax, sama cameraman bi ma jàkkaarloo baax gën, mais nag bàyyi góor ñi ngay faral. Dafa am jigéen ñoo xamante ne ñu ngi ci seen biir néegu sëy, mais dañoo manque assurance. Assurance boobu ñu manqué, seen borom kër moo leen ko mën a jox. Yëg mbëggeel, affection la, non noonu la moo bi comme man damaa ni laa. Donc yëg-yëg bi ñu war a am seen biir néegu sëy su manqué day feeñ.
Dëgg la.
Sa collagène bi nekk sa biir yaram day wàcc, da ngay ridd, xale yi màgget nañ.
Dëgg la.
Vieillissement précoce moom la jigéen ñi am.
Cerne yi génn.
Cerne yi génn, seen jëkkër moo leen ko teg. Ngay ree nii rek, belle-sœur yi, njëkk yi, goro yi, nga defa ni kontaan nga, mais kontaanoo sa biir xol. Ngay wan sa jabar ginnaaw pendant des mois mu nekk ci biir néeg bi, et pourtant yaa ngi koy def ak koo xamante ni lewu la. Ki la lew nga bàyyi ko, yéene woo ko sa bopp yow. En fait joxe dépense dukkal la ngay lekk di naan, loolu yarul jabar, loolu kese yarul jabar. Mais dañoo seetlu loolu moo tax ñu dalal ci Malick, bëgg nga felloo ci wax sa mbokku góor yi lan mooy jox assurance sa jabar ba mu gëm ni Malick mi nopp na ma, bëgg naa ko. Tubaar fakkaala ñu ci nuyu Ami Gueye, yaa ami soxnaam bu baax a baax, jeeg bu pare la, ndax gis nga ni nga jongomaa nii sañ nga jeeg tam da ngay toppatoo góor.
Dëgg dëgg.
Yaa Ami Gueye kenn du moom, jeeg bi borom Gambia.
Ndeysaan. Ah Mounas, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, nga indi thème boo xam ne am na solo. Xëy na di ñaan Yàlla nag buñ fi jógee rek mu amal njariñ askan wi. Am lu bari lu mu changé ci kër yi. Waaye Olof Njaay day wax naan balaa ngaa yedd kiy dóore da ngay bàyyi ba ki tooñ bàyyi. Ndaxte tey jii manque d'assurance boobu fi mu jógee moom mooy ñi nga xam ne ñoo leen jëlee ci kër sa yaay toppatoo la, melal na na nga war a mel. Ba tax sa jëkkër bëgg la, waaye moom mi la indi ci kër gi, maanaam crime la mujj def le fait que mu wan na la yaafi ne. Parce que au préalable mu ngi xool li mu war a ñàkk. Parce que taxaw tamit ne sama jabar laa bëgg, taxaw ne c'est ma vie, dafa am góor ñoo xam ne dañ ci am benn sorte de calcul buñ ci am boo xam ne pour ñoom bu ñu yëkkatee kàddu googu rek li ñu war a ñàkk à l'avenir dafa bari, surtout boo dee doxaankat, comme pour wax ji mën a leer. C'est-à-dire nga nekk nit koo xam ne yow kii Yàlla moom la la booleel, mais xam nga ni sa xel ak sa xol yëpp kii suuru la.
Billaahi.
Maanaam day jafe pour nga jox ko assurance, pour nga wax devant tout le monde ci ëtt bi, ci mbedd mi ak tamit ci biir néeg bi sax que ni moom la. Ça dafa dem ba mujj nekk crime. Tey jii gis nga maanaam wan sa jabar mbëggeel sax waaye ne moom la sax, am na ñu ko, am na ñoo xam ne boo waxee ñooy dafa faible.
Waaw, ñoom.
Ay ree leen def. Dafa nekk mbir moo xam ne góor dafa dem sax ba complexe koo def parce que rafetlu wuñ ko. Maanaam wane ne kii la, kii laa bëgg. C'est-à-dire loolu góom la boo xam ne tey jii pour ñu defar ko, ku jigéen ki mënu ci dara. Parce que tamit nekkul ne da ngaa pour confiance en soi même, nekkul ne da ngaa war a am xaalis, da ngaa war a defaru, da ngaa war a nangam. Ay milliardaires yu jigéen ñu ngi ko manqué. Déedéet, jigéen ñi bu Non, jigéen ñi, jigéen mën nga nekk milliardaire, am jëkkër, manqué confiance en soi.
Jigéen ñi yor
Dëgg la.
C'est-à-dire dafa am kenn koo xam ne.
Cheikh, sa dégg nga lim ba.
Confiance en soi jotewul
Non, parce que gis nga góor. Des fois dafa gis nga sëñ Mansour dafa amoon waa ji dem ci moom. Jël fa kii jël ordonnance jox ko ko, ne ko sama facture courant, jël facture courant jox ko ko. Ne ko sa ordonnance la. Sëñ Mansour bàyyi ba nit ñi dem. Mu xool ndeke kii la, ndeke ki facture courant la. Mu ne ko: "Yow da nga ne ma ordonnance te facture courant la." Mu ne ko: "Facture courant bu nu mënta fay feebar la di." Amee dëgg la, parce que benn la, vice versa la, facture courant bu nu mënta fay feebar la. C'est-à-dire ku jigéen ki soxlaatul maanaam li nga foog. Am na ñoo xam ne danoo defee ne carrément xëy jox la dépense.
Pour loolu picc sax da koy def.
Dëgg la.
Loolu mooy néew xalaat. Picc saay bu xëyee nu muy def, bàyyi tàgg bi, daw jëli dugub joxe ko. Boo defee ne loolu mooy sa wéeruwaay ak sa ak matale nga yàgg picc yéen a yam ambition. Ça dafa am ay mots yu mu war a dégg te muy dëgg devant tout le monde. Boo leen wéetee.
Moom soxna si.
Oui.
Ah, nga di ko sagal.
C'est-à-dire loolu nag am na góor gu dof goo xam ne dafa defe ne alal la, dafa defe ne or la. Jigéen jox nga ko or sax wàññee ko mu yëngal boppam ci bëtu la. Barke Sëñ Tuubaa. Parce que dafa am lu mu bëgg a dégg loo xam ne xaare ko ci ndey, xaare ko ci baay, xaare ko ci frère, xaare ko ci xarit bu góor.
Yéen kàddu la.
Yow.
Jonge lañ nekk, yéen kàddu la.
Mais mooy nga wax ko li nga xam ne moo am.
Love you.
Am na ñoo xam ne tey jii, est-ce que xam nga ne seen jabar buy fireeku, ci leen koy laaj kañ nga leetu. Est-ce que dégg nga loolu?
Bàyyi xel.
Déggal lii.
Seen jabar buy fireeku, ci leen koy, ci ñuy tourné rek wàcc na ko nii: waa yow bébé, kañ nga léttu?
Dëgg la.
Maanaam imaginer délit boobu nu mu grawee. Sa jabar am yére 2 ans, xëy sol ko rek nga nekk salle bi rek no kañ nga am lii. Mooy manque d'attention bu grave boo xam ne jigéen soxla ko fenn fudul ci ki mu bëgganteel. C'est-à-dire la confiance en soi, il faut ñu comprendre ne des fois sax nit ñi naan da ngaa war a defaru, laajul defaru, laajul or yu bari, laajul maquillage bu seer. Ki la ko war a jox mën na ñëw ci benn mot mu xañ la ko nag ba faaw. Mu nekk loo xam ne tey góor ñi rek ñoo ci war a xoolaat seen bopp. Parce que tamit xale, ab jigéen bu ko yaayam patalul, làggalu ko ba mu koy diw fekk woo ko, nga xëy na ko coppet ci moom. Yaakaar naa ne war nga koo mën a dolli confiance comme ni ko ndeyam ak baayam di joxee menace.
Mu mel ni dafa am moo yoo xamante ni ñun ñi nekk ci biir néegu sëy sàppi na déggatuñ ko, te boo demee di ko woowee sagar bébé, sama àjjana firdaws.
Dëgg la.
Ci ma manque.
Dëgg la.
J'ai envie de toi.
Mais
Waa léegi nag xaaral kii, non non.
Tubaab fi kàll.
Waa de non.
C'est le mercredi, déggatuñu ko.
Waaw.
Déggatuñu ko.
Waaw, d'accord, waaw, wax nga ba Waaw, léegi wax nga ba Voilà, balaa moom.
Toppatoo leen ñu. Sonn nan.
Loolu mooy ñi màggatal sëy.
Non, xaaral, non, xaaral, déglu ma.
Loolu mooy
Mbëggeel du màgget.
Waa eh.
Mbëggeel en rupture.
Du màgget.
Waa eh eh.
Waaw.
Waa déglu.
Déglu naa la.
Déglu ma, xam nga boo bëggee dégg yenn wax yi, bébé, chéri coco.
Doo leen ko def.
Affaire yu neex yooyu.
Doo
Boo ko bëggee dégg, yow da nga koy liggéey, yow jigéen bi da nga koy liggéey. Am na noo xam ne boo ko béykee ne yambal lañ toog ne ni amuloo benn kii, kenn du la wax yooyu, kenn du la ko wax.
Dégg nga.
Da ngay dooj, da ngay mokk pooj.
Bëggul jigéen ñi.
De non, uy ma, da ngay mokk pooj dooj. Seen borom kër bu ñëwee mu am na noo xam ne bu la ci fekkee noo def mu ne la chéri wala ne la coucou mon amour, waaye bu ñëwee fekk la de benn façon demin, nga jël sa kanam bi nekk fële, lu ñu waxee yow nga ne ko jox ma lii.
Mais loolu lan moo ko waral? Loolu lan moo ko waral?
Lan nga def ba
Lan moo ko waral?
Mais
Non, parce que
Manque d'assurance.
Cheikh, dama lay këf, dama lay këf. Mais Cheikh, dama koy këf comme ni ma këfee.
Yéen fu mu toll nii gauche bi gën ngeen ko gën ngeen ko laal.
Dama
Lan?
Gauche bi laalatoo leen ko.
Mais dama koy këf comme ni ma këfee léegi.
Ma ne boo ko joxee ñu laal ko.
Cheikh, dafa Mais Cheikh, dafa am loo xam ne tamit nit ñi dañ koo yombal.
Waaw.
Te maanaam gis nga tey jii la ñuy wax loo xam ne jigéen mu ngi nar naa dund ba dee du ko xam. Bébé boobu noonu jigéen ñi di séntu. Des fois jox maye 100 000 wane ginnaaw da lay gënal nga génne ko boo ko sentir. Moo tax tamit au préalable tamit il faut ñu comprendre benn affaire.
Mais nag baat bi lan la d'abord?
Daagu fan la nobee Ah, nekk ak ku la bëgg. Parce que moo la boo xam ne góor rek la mën a wax ne la.
Xam nga nit Boo koy iñaanee wax yenn ni dafay am. Des fois am na ñoo xamante ne ñàkk amour bi ci war du ci am, mooy sëy yi nga xamante ne ay sëy yu arrangé xeet yooyu.
Merci.
Nit ki nga nekkal doo mën a sëkk ak moom sax yenn yi.
Merci.
Am na ci nag loo xamante ni góor gu rëy du def loolu, du ko wax. Da ciy am.
Dëgg la.
Soxna si, mënuñoo tudd lu mel nii te waxuñu tamit.
Ah, te bi mu lay doxaan moom muy wax loolu.
Waaw.
Bi muy génn ak yow.
Day wax loolu bi
Am na góor yoo xamante ne, am na góor yoo xamante ne.
Mais mënuñoo waxtaanee léegi.
Mais loolu moo tax am nañ défaut.
Mënuñu waxtaanee Munaas.
Waxante dëgg faa, ah waaw.
Mënuñu waxtaanee lu mel nii te waxuñu fu mbëggeel jóge.
Fu mbëggeel jóge.
C'est pas difficile.
Waaw.
Gis nga jigéen day màgg Am 5 ans.
Ñoo ngi février, mois de l'amour sax.
Waaw.
Février lañ nekk.
Jigéen day màgg am 5 ans di am 7 ans ba keroog muy mag, avant muy majeur dem, avant muy xàmmee ci lay comprendre ne mënut a sëy ak papaam.
Ñëw 100% mbëggeel la.
Moo tax góor gu mu wëri ji rek papaam, papaam, papaam lay wëri. Mais am na âge muy toll boo xam ne day nab nabee papaam. Su demee ba comprendre ne kii mënul nekk faram wala mënul nekk jëkkëram, ku mu génn di ko jox xolam rek papaam, papaam lay séentu ci moom. Mais tamit day dal góor, góor tamit day dem ba xam ne mënut a sëy ak yaayam. Bu gindee ko moo tax saay bu demee rek jigéen ji ko téye comme yaay rek la mën a nekkal. Te day am solo tamit ñu def tuuti amalgame pour mën a, parce que du ñu yem rek ci jonge, mais dañuy wax tamit jigéen ñi des fois dafa am foo xam dañ fay faussé. Dafa am foo xam dañ fay faussé parce que comme Cheikh Tidiane li muy wax loolu nga wax nit ki bébé wala nangam nga bëgg ko, man pour man bëggeel laajul jonge.
Ah, luy loolu nag Malick, D'accord maa D'accord maa
Non, non. Non, non, xaaral ma ñëw. Non, dama lay expliquer ne mbëggeel bu matee dëgg. Ah, man damay wax loo xam ne maanaam peut-être góor mosu la koo wax, jigéen mosu la koo wax, mais damay wax li nga xam ne moom laa yëg te moom laay seetlu di ko gis. Mbëggeel bu dëggoo dëgg, xamoo jabar ju taayal, xamoo jabar ju takkul fer, xamoo jabar ju solul seen naan.
Maa la wax lii.
Non, dañuy waxtaan rek te dëgg Yàlla.
Dëgg nga.
Donte nag daa neex, donte dafa sedd xol. Lu garaaw laa lay wax ni jigéen tamit di mën a supporter góor goo xam ne tey jii da koy bëgg te Yàlla tax, mu doon naan katub sàngara wala mu doon nit ku dëng, ñaan loo koy doyee.
Fekk
Noonu la mel ci ku góor ki tey jonge laajul fer ak nangam. Loolu donte mbir la moo xam ne tamit day dolli.
Ay complément.
Ay complément la, mais boo bëggee nit ki te muy dëgg ci yow, maanaam moo gën a sikki ci àdduna, mais nit ñee la koy wax, mais doo ko gis.
Doo ko gis, dëgg la.
Moo waral ñu naan lu muy doy jabaram ci ak a réew.
Fekk moom la moom rek moo xam.
Ak a ñàkk yitte. Fekk moom rek moo xam. Moo tax gis nga tamit. Il faut tamit Ala dafa jafe.
Mais est-ce que amati na bëgg te Yàlla tax? Nopp te Yàlla tax.
Mais mu ngi am.
Est-ce que xale yaa ngi sentir amour léegi?
Da ngeen ne matériel de trop.
Dañu Matérialiste la.
Loolu la. Da ngeen matérialiste de trop.
Loolu mooy tax ngeen nopp ñu.
Xale
Loolu moo tax
Non, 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 non.
Non, non, taxawal.
Non,
Jigéen bu saltee doo ko nopp.
Doo leen ma may ma wax ak kii.
Ay ca vas-y.
Non, waa yow tam ma wax ak yow. Yow tam ma wax ak yow. Boo wax ak man ma wax ak yow.
Leen dikkee naan
Seen yooyu ngeen di bàyyi.
Vas-y.
Dama ne da ngeen ne matériel de trop te dëkk bi dafa metti.
Waxale Léegi vas-y.
Dëkk bi dafa metti de.
Yow di nga delluwaat Maroc.
Benn bu dul faj soxla.
Yow nga jël Non, non, attends,
Dëgg Yàlla.
Léegi buñ leen laajee ngeen ne dañoo Ban njëriñ ngeen am bu dul faj soxla?
ma ne da ngeen ne matériel. Ma ne semaine bu nekk ngeen laajte.
Dañ leen di doyee.
Bu njëkk ba ñii daan ñëw laajte. Ñoom dañoo am xel.
Mais jigéen Mais Cheikh, jigéen dina laaj ndax manque d'assurance bi ñëw ci munaas.
Da ngeen leen a manipuler Li ngay wax amul de. Bu njëkk ba da ngeen
Jigéen des fois mu laaj lu ko ñorul de, mais gis nga cofeel gu matul, maanaam doo ñewantal sa jëkkër. Saa jigéen dina laaj sax loo xam ne ñoru ko, wareef boo xam ne bu doon ca ba muy neex mën na koo tëb. Dolli Dolli njël boo xam ne bu doon ca ba muy neex mën na koo dolli boppam.
Dëgg la de.
Dégg naa.
Mais day fas la mu yor di la ko laaj. Moo tax léegi dañuy dikkaat nag pour bañ a def amalgame ci li kii wax, moom mooy assurance boobu nga ko joxul, moo tax du la yéene dara.
Waaw, mais koy jox assurance mooy ki nga xam ne mu ngi lay jox bànneex, mu ngi lay jox plaisir.
Mais ko jox assurance mu jox la bànneex.
Boo ñëwee boo ñëwee mu wax la ay wax yu neex, di lay defal yu neex.
Mais assurance boobu dalaa war yow góor. Gomis.
Kooku foo toog boo kii rek da nga koy wax ay wax yu neex, da nga koy jox loo am nga jox.
Jigéen boo ko assuré wul, jigéen boo ko assuré wul, bu
Waaye ñii
Mais Gomis, góor jigéen dafa soxla assurance.
bëggee takk fer du ko takk, bu bëggee takk
Moo ngoog.
Parce que xam nga lu tax dafa
C'est vrai.
Bu bëggee jonge du ko
jóge kër papa ak yaay nag, dafa jóge kër papa ak yaay ñëw ci yow.
C'est vrai.
Yow yaa ko war a assuré.
Waaw, pour nga pour nga assuré ko.
Yow boo ñëwee fekk Cheikh Tidiane, nga fekk ko ci kër gi, Cheikh Tidiane amul yenn yi nga bëgg ko ko teg stress boobu, da nga dem ne stress boobu dina tal ne la chéri, mon amour.
Mais xanaa day fekk ñàkk bi dab la ci nekk bi nga yor.
Non, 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 quelque soit alpha.
Mais début bu fekkee loolu noonu ngeen sëyee yéen ñaar, mais loolu da ciy loolu du doon problème ci yéen ñaar.
Gis nañu ñaar ñu sëy mu neexoon.
Waa.
Waa kay.
Après neexoon.
Mu naqari, waaw.
Gis nañ koo xam ne amuloon mu am.
Ku jigéen ki changé.
Ma ne xam nga lan ngeen di def yéen ñëpp, xam nga lan
Waaw, loolu yëpp day am.
Li tànk bàyyiwuñ ko, sëy yi dina gën a tas.
def.
Malick, man damaa bëgg ñu taxaw foo xamante ne tubaab bi koy woowee le langage de l'amour, parce que nit ñi yemuñu.
Xamatu leen ko de.
Yow ku góor ki nga xamante
Langage de laaj rek ngeen xam.
Waxal bu ko faale léegi, vas-y.
Ku góor ki nga xamante ne moom peut-être ay wax yu neex, ay douceur, affection.
Langage de laaj rek.
Baax baax.
Yooyu ñooy tax ku jigéen ki sentir mbëggeelam. Am na à côté beneen góor goo xamante ne pour moom remplir ay devoir am ak di ko rendre ay service mooy tax ku jigéen ki xam mbëggeelam, parce que nit ñi yemuñu. Am na ñoo xamante ne dañoo am difficulté pour extérioriser seeni ressenti. Peut-être éducation la déjà, góor ñi dañ leen yaree de sorte que lépp dañ koy téye. Loolu da leen di topp, dafay am ay séquelles. Am na ñoo xamante ne mën nañ la bëgg ba dof, mais pour ñu génn yenn wax yi di la ko wax, mënuñu ko.
Manifester ko, mënuñu ko. Mënuñu ko.
Cette personnalité la.
Am na jigéen ñu mel Am na jigéen ñu mel
Le fruit de l'éducation. Gomis, doo leen ma couper le micro Gomis yéen.
Am na jigéen ñu mel noonu. Am na jigéen ñoo xam ne iñaane nañu wax ci moo mon amour, mon cœur.
Éducation. Waaw, mais loolu c'est lié à des
Parce que mbëggeel amu fa.
Voilà.
Parce que mbëggeel amu fa.
Ñoo xamante ne
Xam nga lan la ñu mën a wax?
Parce que amour amu fa.
Jox ma ma jëndi.
Waaye yow kii duñu may waxi xaalis li
Jox ma ma jëndi.
Waaw, parce que nit bu la bëgg du la yërëm, loolay wax ji nag. Kii sànq mu ngi koy wax, nit bu la bëgg du la yërëm de.
Baax na ci yow te démb démb fii nga nekk ci groupe bi di di ñaan ñaareel.
Daj naa lu nekk, xam naa lu nekk. Seen yooyu ngeen di wax ngeen di
Démb ci groupe bi di ñaan ñaareel ba pare nga ne doo fare ci xale yi.
Gomis loo daj? Gomis loo daj? Gomis eh may ma yow. Gomis
Ma ne man
Kii am ñaareel ndax daa bëggul jigéen ñi sax.
loo daj? Ah, sa takku suuf yi la.
Kii bëggul jigéen ñi, kii du am ñaareel kii bu sa sonn.
Sa takku suuf yi la xanaa. Sa takku suuf yi nga ko dajee wala?
Takk suuf.
Temps baa ngi dem, ñu may Temps baa ngi dem.
Ah yow nag. Ah yow nag, gis nga yow man ngay amee yow nag ak yow.
Temps baa ngi dem.
Damay laajte rek.
Malick mu ñëw foofu.
Ah, damay laajte rek de.
Temps baa ngi dem, ñu bàyyi Malick ñëw foofu. Am na ñoo xamante ne du dara, mais dañ koo mënul parce que dafa nekkul ci ñoom. Mën nañ la yaree ci environnement bu dur. Yow gis nga sa papa nekk une personne dure, amoo figure boo xamante ne Comprendre nga douceur, comprendre nga importance di wax lu neex sa soxna, di ko déglu, di communiquer ak moom, xamoo loolu. Donc yow lan nga jàpp ne mooy la norme wala loolu nga war a mën a fësalee sa mbëggeel, yaa ngi koy toppatoo, lu mu soxla yaa ngi ko koy jox. Et puis pour yow loolu c'est l'essentiel. Am na ñoo xam ne problème de personnalité la. Donc bëgg naa nga taxaw foofu balaa aussi certaines femmes loolu di fausser seeni pensée.
Dinaa la dimbali waale ci li sa temps dem tuuti pour tontu bi gàtt. Maanaam man mënuma comprendre question bi nga laaj. Da nga ne ku jigéen ki dafa am góor goo xam ne mënul génne mbëggeelam. Mais def ay
Au travers parole, comme toute expression yi ngeen wax.
Waaw. Léegi nag kooku moom du kooku moom warul jooy, n'est-ce pas? Moom la ko doxaanee di def. Waaye du ko wax loxo ju neex. Bu sëyee nag bu mu ko jooy kenn.
Waaw, dëgg la.
Parce que tamit jigéen ñi ñu ngi jooy loo xam ne gis nga lépp loo xam ne feeñee ci sëy Nuyoo woon na ca ngoro dañ koo fay.
Doxaan bi. Dëgg la, ça c'est très vrai.
Leer la.
Nan wax dëgg, parce que kooku noonu ngéwalawul woon jonge takk la bañ a jonge. Li mu xamoon moom mooy bébé 100 000 a ngi nii ndékki ci pour 3 jours. Nga nangu ko sëy ceeg moom ñëw naan carrément du ma wax je t'aime. Parce que musu la koo wax. Musu la koo wax. Li mu xamoon nag yow moom mooy carrément rokki mu rokkaan loxo ci poos. Nga dem nag ba xam ne parce que gis nga dafa am loo xam ne muy mujj. Gis nga bis boo jëndee sa sentiment ak alal, bis boo lekkee ba suur ñu jox la argent de poche, jox la oto, di nga xam ne bi des moo dàq lépp.
Barki yonent bi mooy nobel. Mbëggeel, yëg-yëg.
Non, moo dàq lépp. Bi desee dàq lépp. Loolu nag mooy manqué jigéen ñi. Nga ñuy jooy loolu seen lépp a mat. Doo dégg jëkkër ji des fois boo jooyee mu ne la dara manqué wul. Lu may sonalee. Kàddu boobu rek ngay dégg ci biir famille.
Kese.
Dëgg la.
Dara manqué wul na toog damay doxaan.
Dara manqué wul, dépense am manqué wul. Buy dem nangam góor boo gis loolu lay jooy parce que li ci des maanaam kenn mënu ko tricher.
Xolam daa oyof sax, li mu soxla c'est plus Dëgg la.
Kenn mënu ko tricher ci àdduna. Ji góor mosoo dégg góor bu ne damaa simuler wan kii ne dama koo bëgg ba mu ne ma gëm. Non, nit mënu ko simuler. Déedéet.
Voilà, damay wax jigéen ñi foofu tam, awa nañuy dalal seen jëkkër yi. Awa nañuy yiir seen jëkkër yi.
Leen comprendre.
Awa nañuy comprendre seen jëkkër yi.
Am na solo.
Góor ñi tam ay jàmbaar lañ. Ndax li tax jëkkër mooy dem wuti di la jox ngay lekk, di la dundal, di dundal say doom. Nga la bu ñëwee may ko ndox, soulager ko, nga dalal ko, delloosi ko, nga comprendre ko.
May ndox rek.
Góor soo ko comprendre.
May ndox rek.
Góor soo ko comprendre Lu am na ñoo xam ne sax yombul ci ñoom.
May ndox yomb na.
Non, rassuré ko lay wax.
Am na yoom yombul ci
général.
Yow foog ñu xoolaat yow.
Waaw, baax na. Yaa ngi Déedéet, ah luy lool.
Yow ceeb bu wàccee ndox rek nga koy jox. Lan ngay def?
Du ma ko jox ndox, du ma koy cuuraayal def ba mu baax.
Tàppe na di nga ma wutal commande bu may coupé micro
Takk 24 fer. Man 24 fer laay takk laa la wax, cuuraay kaw biti nag.
Waaw, léegi man noppi naa.
Armal mel ni koy dem ziyaare ji Kaaba ga.
Cum.
Darab bu weex, soutien bu weex, slip bu weex, takk samay far sàjj.
Ok, borom jóge.
Man noppi naa.
Maa pare nii nag. Démb nag tey soog a ñëw tubaar fa kàlla.
Waaye yaa ngi
Menace daal jigéen daal feeg mu ngi bëgg lii, xaalis ñëw, xaalis ñëw nëbb loolu. Lii ciy mujj. Mais ñaar ñu calme du ñu waxante dara, mën nañ toog ci salon nga defee ne ñaari gan nan xamante wuñu.
Waaw.
Buñ ko nobante waalee mën nañ ko sëyee, mais ku jigéen ki day bëgg lii bëgg lële, parce que da ngay nekk jigéen koo xam ne da ngaa bëgg kuy génne. Di la wax yenn mooy yi.
Di la jox rek.
Di la fàttali ma gënam ci moom. Mais alal ja moo tax munoo ko wax ne ko lii ma gënal lii.
Jigéen ñëpp a ko soxla.
Boo ko seyaalee nag da nga koy muñ. Am na ñoo xam ne nag muñ rek ba dee moyen war.
Koy muñ, waaw. Àdduna moom lépp choix la.
Parce que ñoo jël seeni sentiment ak jikkoy góor jëndee ko alal. Da ngay génn góor nga xam ne kii mënu leen def. Alal ñëw jënd loolu ngeen def.
Dëgg la.
Lu jeex du xaaj.
Il faut assumer.
Waaw, il faut ñu assumer tamit.
Àdduna moom lépp choix am na aspect positif, am na aspect négatif.
Ah oui.
Yow da ngay assumer rek.
Mais deuxième partie bi dama bëgg a laaj que ni mbëggeel ndax day jeex wala day ruus, wala da ngay gis couple boo xam ngeen dem ba ci biir Nobatoo sa jabar, sa jabar tamit nobatu la.
Dañ koy entretenir.
Souvent loolu day am.
Eh.
Lan moo ko waral?
Waaw, parce que ay sentiment yu bari.
Am na loo xam ne am na yenn naqar yoo xam ne.
Waaw, ressentiment yu bari waaw ñooy ruusal mbëggeel.
Am na yenn déception yoo xam ne. Dégg nga, Day ruusal mbëggeel.
Dëgg la.
Day ñëw toog jigéen. Moom Dégg nga, bëggoon ko lool, mais après muy def yenn yi yoo xam ne vraiment sentir ko.
Toppatoo la.
Noonu la amee si jigéen nga jël góor bëgg ko, sonn ci moom, mu après mu yor ay
Couple dañuy sentirante.
La.
Couple dañuy sentirante.
Dëgg la.
Da ngay gis ay ñoo xam ne def nañu ay 30 ans de mariage, 40 ans de mariage.
Billaay.
Mais boo leen gisee mbëggeel baa ngi foofu, da ngeen di xool xam ne ñaan ñi dañoo bëggante.
Est-ce que am na loolu?
C'est vrai.
Am na.
Am na.
Am na.
30 ans de mariage.
Am na.
Am na, da ngay sentir seen dañoo am douceur, affection, cofeel seen diggante, ni ñuy xoolantee, ni ñuy
Man gis naa ko. Ma ne am na. Ma ne am na.
Sam papa Ndeer nee na mbëggeel de 7 à 77 ans du mës a jeex.
waxee.
Du mës a jeex.
Mais dañ koy entretenir nag.
Dañ koy entretenir.
Merci.
Naka lañ koy entretenir?
C'est ça. Non, ni ñu koy entretenir ni ñu koy entretenir moom mooy ax boobu ma la wax noonu, maanaam dafa bari ci relation.
Ah, mais loolu nag diggante yéen ñaar.
Maanaam def naa lii mu neex te at mi déwén jaru ko.
Waaw.
Maanaam jabar dee ko bett ak maanaam ba nga indiwaat, bàyyil sëy bi, indiwaatal bi nga koy doxaan li ko gën a neex. Yaa ko mën a suuxat mu suuxatu.
Dëgg la.
Mais ku góor ki day dem ba ne carré wala ku jigéen ki dañuy dem nag, ñoom ñu ngi màggatal seen mbëggeel te bàyyiwuñ ci xel.
Billaahi.
Maanaam mbëggeel du màgget.
Metti na jigéen ñëpp.
Des fois sax nga jékki-jékki rek di ñëwaat indiwaat ko.
Dem resto ci boo ko mënee du màgget. Doxantu ci boo ko mënee du màgget.
Waaw.
Am na ñoo xam ne sa première doom lan lay gunge ba taliba.
Yow sa jëkkër bu ko deful sax, yow en tant que femme nga def ko.
wasin, pare nañ ci gunge bi. Loolu doy waar laa lay wax.
Jëlal sa jabar jëlal sa jëkkër.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne
Lu am solo.
Dëgg la.
am nañ juróomi doom, ca taaw ba leen gëj a gunge seen jabar. Parce que dañ naan at bii di ñëw jaru ko.
Baax na.
Jaru ko googu nag moom mooy màggatal mbëggeel. Da ngeen dem ba nekk ñaari locataire ci biir kër gi. Di suturaalante, mais dara amatu fa.
Baax na.
Jeex na.
Parce que ku jigéen ki dencal na la lu bari. Wala yow tamit parfois dencal nga sa partenaire lu bari.
Am na lu am de.
Ñaari diggante ay nit yoo xamante ne kenn ku ci nekk da nga am ay ressentiment ci sa partenaire. Mënoo leen waxante lu Ku ne day remplir devoir am rek.
Mais ku gëm ne mbëggeel du màgget. Waaw, mbëggeel pour gëm ne du màgget. Sénégal fii am na ñu am na sunu yaay yoo xam ne tey jii war nan la ko, ku ci mel ni Adja Kiné Lam ak Dogo.
Dëgg la.
Kon xam nga ne mbëggeel mën naa bañ a màgget, da ko bëgg ba keroog mu génn àdduna. Donc kon lu mën a nekk la, mais ah xam nga ah kii comme maanaam ngeen suuxat ko, waaye naan ax.
Mais Malick, bëgg te Yàlla tax, est-ce que amate na fi ñu toll nii?
Ak am.
Bëgg rek, nopp rek.
Lu am.
Nopp la rek.
Am na nag.
Te Yàlla
Menace menace loolu moom am na.
Lu am la.
Te Yàlla tax kese.
Lu am la.
Am na.
Dafa tuuraanke nag ba nga defe ne
Dëgguwul de.
Mais am na.
Mbëggeel.
Da dul question tumranke, xol yi ñoo yàqu ba léegi pour keneen dugg ci problème la.
Lan moo ko yàq? Lu ko yàq?
Mais ñi bëgg ñu ngi bëgg de.
Mais am na de. Yéen a yàq xolu jigéen ñëpp.
Affection bi Manque ak manque d'affection bee ko yàq, parce que ñoom faale tun
Yéen a yàq xolu jigéen
Ma ne marché yéen.
Menace.
Léegi da ngay gis koo xamante ni yaa ngi sa biir néegu sëy.
Marché yéen.
Oui.
Lan moo ko yàq?
Yéen a yàq xolu xale yi jigéen ñëpp.
Waay yow, waay dimbali leen waay yéen.
Xale jigéen boo leen duggee ci sëy di ngeen ko dégg.
Ban malade? Ban malade?
Ay waa da ngaa bëgg a dem fu mu toll nii toog nga gën a gàttale yow.
Ndax li ma bëgg a wax
Mais léegi li ma ci bëgg a dolli tamit, pour tamit ànd ak Cheikh Tidiane ci li mu wax, il faut jigéen ñiy sëy ci ñi ma ko ñimee wax, du ñëpp nag. Il faut ñu nangu ni gars yi ci ñi ko am, ñi am gel leen, seen gel yi nangul seen jabar yi nangul leen ko.
Arrêté.
Bu ñu defoon effort yi ñuy def.
Ndax da ngay am, non, ndax da ngay am ab gel, da ngay am ab gel.
Gis nga, neexu la wax. Gis nga yow li nga wax nii neexu la wax.
Da ngay am ab gel, waaw.
Neexu la wax, wax boobu la. Xoolal.
Kon lii mooy dëgg daal li
Maa ko yeggale, non, maa ko yeggale.
Waaw, eggali ko.
maa ko yeggale. Da ngay am ab gel Ngeen nan baal ma ci kàddu nga dagg saaga, mu ne la papa pardon.
Voilà.
Sa jabar nga gëdd ko, mu ne la bul ma gëddati, juru jur sam papa jurul ku ni gëdd.
Sequñ ko.
Mu ngi noonu. Léegi nag problème bi moom mooy carrément.
Waa jigéen bu bëgg a dugg tamit nu ne dina ko def.
Mais yaa sànni sa jëkkër.
Waaw.
Yaa sànni sa jëkkër
Jigéen bu bëgg a dugg tamit nu ne dina ko def.
Mais yaa jàllax sa jëkkër.
Mais jigéen bu bëgg a dugg tamit façon bu ne dina ko def, dina wan la loo xamante ne bu duggee du ko def.
Il faut ngeen Non, maye ndox xewi na.
Waaw.
Nan waxante dëgg, jëkkër moo jubali ba ci frigo ba xel boppam. Nan waxante dëgg.
Mais loolu am na góor ñu dérangé wul, comme am na góor ñu muy neexal. Xam nga ku nekk ak sa Waaw, am na ñoo xam ne loolu ay détails la, ay ñëw di ma
Mais comme man par exemple. Man aw ma vice yooyu. Man li ma gën a gëm moom, li ma gën a gëm moom mooy carrément di la defal li nga bëgg.
Waaye tey moom bu jugee, yow moom bu jugee defal la loolu da nga ciy kontaan.
Li ñu bëgg.
Waaw, mais moom bu jugee defal ko loolu da ciy kontaan. Tey ji bu ñëwoon mu may la ndox, sukkal la, ne la mbaa sonn, da ciy kontaan.
Gel yi lan la ñuy def lu la sa jabar defalul?
Lady.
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 Ya gel yi boo demee lan lañ lay defara ay baax baax neex neex yu la sa jabar dul defara?
Non. Non, c'est que
Lu la gel bi mën a defara, sa jabar mën na la kaa defara. Vas-y.
Ni ngay comporté woo ak gel bi, boo ko comporté sa jabar, sa jabar.
Xoolal.
Wax dëgg Yàlla. Ah léegi merci lady.
C'est que bëgg-bëgg yi Lady.
Vas-y, waaw.
Niveau bi dañ koy yéegal.
Waaw.
Dañ di yéegal niveau bi.
Lan gel yi ñooy yëgal niveau bi?
Ma ne yéen jëkkër yéen.
Xanaa du jur góor rek, xanaa du dunq rek.
Yéen marié yi.
Waaw.
Dañ di yéegal niveau bi. Yéegal leen ko. Yéegal leen niveau bi.
Vas-y yow.
Ah menace da ko
Normal ko, vas-y.
Boo leen allégé rek dinañ yéegal niveau.
Man
Waaw, ban allégé?
Da nga leen di allégé.
Sama du ma toog plateau pour bëgg mu neex. Man sama soxna mu may suivre. Mais dama lay wax ne la man ku nekk ak li nga sentir. Man li ma gën a sentir ci àdduna mooy bi nga bàyyee ñëpp te doon nit ku baax ne man la. Man ci laa pare ci teg di am ay vice.
Waaw, del seet lii.
Ay damaa toog da nga maa war a may ndox, lu tax mayoo ma ko tey bi ma wàccee? Parce que non, dama ko nit day am coloré.
Très bien, te loolu manqué ci race gi.
Gënuma fi. Gënuma fi.
Dégg.
Dàquma fi.
Kii mu ngi wax jigéen ak góor lay wax.
Yaa ngi dégg.
Waxul jigéen rek de. Waxul góor rek de.
Waaw.
Kii jigéen ak góor lay Voilà.
Waaw, jigéen, non, dëgg la. Góor ku góor ki tamit des fois tamit boo amee lu la met del sóor loolu ñi mu romb ndax yow.
Waaw.
Ñi mu romb. Ak tamit du mbokkam yëpp a bëgg.
Daa bàyyi.
Du ñëpp a bëggoon. Mu jaayante ak ñoom jéggi xaaxaam yi.
Jar nay sóoraale.
Ñeme jam-jam yi ñëw ànd ak yow.
Dëgg la, fàttali.
Mais tamit
Waaye léegi lan moo tax mënoo bàyyi doxaan te takk ji beneen jabar bu nekkee sa jabar bi arrangé wu la?
Non, c'est que
Nga takk beneen jabar.
Yow kii
Non, c'est que kii nga kii. Xoolal, xoolal.
Non, c'est que C'est non, c'est que li may wax moom mooy ku nekk sa sensation.
yóbbu. Changé na débat bi.
Xëy na nag des fois nga dal ci, xëy na doo ci dal. Man du ma toog ci plateau bëgg mu neex. Sama jabar xam ne man waxuma dëgg. Du ma ko def.
Débat bi ngay bàyyi.
Dama lay wax ne la man li ma gën a sentir, li ma gën a sentir mooy dugg ci kër gi, yaa ngi may dégg, tàngalal ndox ne la demal sangu ji, balaa ngaa ñëw mën ngaa fekk ndékki, balaa ngaa ñëw mën ngaa fekk.
Ah waay.
Non, man waaw, dama lay wax.
Très bien.
Yàqu ma benn sëy nag.
Roi qui est là là.
Yaa ngi may dégg.
Moo tax na Cheikh ti kontaan.
Non, dama lay wax.
Amoo rakk bu góor bu disponible foofu.
Man Mais xoolal.
Waaw, ñu may.
Mais par exemple man su Soxna si, man dama tatoué sama jabar pour à vie.
Ma jaamu ci Yàlla.
Dégg li yow
Mais y a un ami qui m'a dit que
Yow amoo doo wax, yow noppil.
Xam nga lu tax? Am na lu muy def ci yow, waaw wala déet?
Non, dafa baax.
Ah voilà, mu ngi noonu.
Est-ce que sa jabar mi ngi lay toppatoo?
Dafa baax di lay bëgg, di lay
Ah waaye tam nag yow nag, waaye waaye loolu du question nag.
Est-ce que sa jabar mi ngi lay toppatoo?
Nee naa la moom laa indi woon sax, xam naa dinaa ko déggaat. Nee naa la des fois day romb jëkkër ak jabar.
Ah. Mi ngi lay bëggal.
C'est-à-dire yaay la, maanaam li jëkkër ak jabar di seq dafa xaw a tendu.
Kuma loolu yëg-yëg
Non,
Dëgg la, relation jëkkër ak jabar c'est
Ndax mi ngi lay toppatoo.
Dafa tendu.
très kii.
Mi ngi lay toppatoo.
Dëgg la.
Mais man damay wax ne la yaay la, maanaam man rusuma, par exemple rusuma, maanaam am lu ma métti nii, di jooy ba mu jël ma teg ma ci dënn.
Seen niveau complicité moo àgg foofu, macha Allah.
Ndeysaan.
Rusuma loolu.
Waaw.
Kon kooku yaay la, nekkatul jabar, parce que bu dee jabar yaa ngi naan i kii du ma jooy ci kanamam.
Yaa ngi sóoraale, waaw.
Mais yaay la. Man it comme noonu la, man bu feebaree damay dof. Kon papa laa ci moom. C'est-à-dire loolu noonu foofu lañ war a toll. Mais bu ñu nee jëkkër ak jabar, c'est un peu tendu. Dafa dëgër.
Dëgg la.
Léegi yow, ban toppatoo ngeen bëgg yéen léegi jigéen ñi di leen ko toppatoo?
Non, toppatoo gi maanaam lépp lépp.
Xamoo ko yow.
Lépp moral.
Xamoo ko yow. Yow xamoo ko.
Mooy toppatoo bi dul jeex.
Vas-y, waaw.
Bàyyil defar say ginaar, roof ko ne daal daw sa commune bi na ko tey toppatoo naa ko, def naa ba mu baax.
Waaw.
Ginaar rees na.
Non, loolu c'est le paraître.
Dafa am lu mu bëgg nga comporté woo ko.
Yu neex ay di la maase yooyu.
Comportement.
Waay ñoo dimbale.
Maase sax yaram ba day metti di sedd.
Nañu.
Nee naa la yi nga xam ne dafa éphémère, day jeex. Nañ ko bàyyi tuddee jonge. Bu dee cadeau la, cadeau bi day furi wala mu nang, bu dee ginaar la day rees.
Dëgg la de, wala mu yàqu.
Mais dafa am comportement yoo xam ne dafa nekk ci jonge.
Ak jàmm ji surtout.
Nan bàyyi ginaaral naa ko dem sa commune bi ne tey damaa def ba mu baax, nan bàyyi yooyu defoo ba mu baax.
Lay wax fii. Merci beaucoup.
Yéen ñii, kii mu ngi wax
C'est important. Nekku na da ngaa def ba mu baax, parce que loolu noonu rees na. Kon bu reesee xanaa kon la nga defoon baaxatul. C'est-à-dire xam nga lu mu bëgg, comportement sa jëkkër del xool ba mu neex ko, di xam li ko neex nga koy def.
Looloo am solo.
Ndax benn nit dafa wax ne munoo def lépp li sa jëkkër bëgg.
Déedéet.
Mais saa yi booy daw li ko métti rek, yaa ngi def li ko neex te bàyyiwoo ci xel.
L'amour, c'est juste des efforts, ah, ay efforts jëmale ko
Sa jëkkër li mu bëgg lépp mënuloo ko soxna si, mais saa yi booy bàyyi li mu bëgg, yaa ngi def li ko neex te bàyyiwoo ci
Efforts de part et d'autre.
Bien évidemment.
xel.
Ba noppi.
Donc kon maanaam nan góorgóorlu xam ne mënuñoo def li neex suñu jëkkër yi.
Jërëjëf.
Mais del daw li ko naqari, yaa ngi def li ko neex te bàyyiwoo ci xel.
Nañu.
Te xam sa jëkkër ba bu ñëwee kanamam boo ko xoolee xam ne am na lu ko metti wala lu
C'est Nga baal ma, xam naa ne temps bi, mais jigéen ñi balaa ñoo kaas dara, Maanaam premier appel ñun jigéen ñi léegi ba seen jëkkër yi, boo nee allo rek, da ngay gis nit ku toog nga toog sa xarit, mais bu nee allo rek nga xam ne jabar ji am na lu mu ko bëgg a wax tey musiba.
Yaa ngi préparé.
Dëgg la.
Te loolu baaxul.
Xamul noo def.
Rafetul loolu.
Mais noppi bi jigéen ñi ba bañ a def arme moo garaaw. Jàpp sa jëkkër ci dara wala jàpp sa copain ci dara ne pat ba mu naan la boo waxut dinaa wax.
Loolu rek mën naa rey nit, pat rek day rey nit.
Mais kenn mënatu ko.
Mais lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, ku miin sa wax yàpp la.
Merci beaucoup.
Mu ngoog soxna si.
Di la jaajëfe bu baax Mounass, ma bàyyi leen ngeen clôturer.
Voilà, mi ngi noonu. Gis nga, kontaan nañ toujours comme ni ñu ko daan defee rek, Fatou. En tout cas nañu gën a góorgóorlu daal tey topp bu baax a baax, tey bëggal suñu jëkkër yi. Jëkkër yi tamit li leen war ñu koy def. Bëggal seen jabar yi.
Nekk ay nit di déglu seen jabar yi, di leen bàyyi xel.
Waaye fi mu ne ni sërëg di set yi bari na ci mbedd Ak robe 2000 yi bari na ci mbedd mi.
Ak robe 2000 yi.
Stress bee bari rek.
Ak mëggu rek di ñuux sa bopp bi.
Xam nga.
Léttu yi am weer ak ñaari weer.
Boo yoon Bu xeer seen périg yi da ngay Ci yonent bi.
Musiba nga fay fekk.
Te nag sa jëkkër noonu da ngay jël bopp bi teg ko ci wetam mu koy noyyi. Bopp il faut muy set, ñu koy
Te bu ñuy togg ñuy sol, bu ñuy togg ñuy takk ay bonnet.
Merci
Sa jëkkër buy noyyi loo xam ne neexul tamit xolam du sedd.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment am na loo xam ne day Il faut ñu bëggal suñu jëkkër yi, loolu mooy dëgg.
Détail yooyu dafa am solo. Dafa am solo, dëgg la.
Kii da nga koy indiwaat mercredi parce que kii wut pareegul.
Da nga koy indiwaat.
Malick.
Du loolu rek mooy détails yi. Détails yi bare na.
Man dama kaa soxla.
Détails yi bare na te doo leen ko def.
Malick, kon dina ñëwaat, gars yi nee nañ
Mercredi dañuy ñëwaat, dañuy eggale incha Allah.
Dinañ la soxla ci beneen thème. Di la jaajëfe bu baax a baax, merci beaucoup.
Jërëjëf, maa ngi gën a kontaan.
Intervention bi am na solo, kàddu yi am nañ solo. J'espère que góor ñi jàngal nañ ci lu bari. Ah, kii nit la. Ah, merci beaucoup. Di marquer une petite pause avant d'enchaîner avec la prochaine rubrique.
Go go.
Yow naa tëj sa kii.
Dañuy jug.
Waaw, dañuy Xaar.
xaar xaar.
Pause pub.